Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokku ci.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Alquran ak Sunna, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu jàmm, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu ñun ak yéen, defal ñu jàmm. Waaye di ñaan borom bi tabaraka wa taala it mu may ñu sabaat, te mooy sax ci alquran ak sunna, waaye saxal ci sunu njaboot. Cheikh Fadel, jasakallahu xayran wa barakallahu fiik, hayyakallah Cheikh bi. Wallahi ñu ngi jëriñu ci sa xam-xam, ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul la sa jëf yu baax yépp, boole ñu ñun ak yow, jéggal ñu sunu njuumte, defal la ko ci sa misaanul xasanaat. Waaye naka noonu fii ci àdduna it mu defal la fi lépp loo xamante ni jàppandal la, loo xam ne boo ko amee sa dëgër laa ci alquran ak sunna dana gën a dëgër, waaye sa tasaare xam-xam dana gën a yomb ci yow. Yal na Yàlla defal la loolu. Bu ko defee maa ngi ñëw ci benn commentaire boo xamante ni ab laaj mu ngi ci biir incha allah. Kon seex bi jasakallah, wax dëgg jàpp naa ne fatawa bi Cheikh Ibrahima Niass rahimallah def fatawa bu leer la ci ni mu wone lan mooy bidan. Ñun ñi nga xam ne ci yéen la ñu jàngee bidan de, dégguñu ci lu wuuteeg li ngeen ñi jàngal, te yéen a ngi ci yoonu alquran ak sunna. Yal na Yàlla saxal leen ci, saxal ñi ci. Ni mu leeralee ne itam bidan lii ñuy xaaj bidan, na ngeen ñi ko daan leeralee rek noonu la ko leeralee moom. Waaye nii ñuy wax naan bidan dafa am bu rafet, ni ngeen ko dàqee noonu la ko dàqee ne bidan bu rafet amul. Kon nag loolo wax dëgg leetar bi dañuy jàpp ne fatawa la boo xamante ni mun na dugg ci téere ahlu sunna wal jamaa. Li ñuy jaaxal nag te mooy laaj bi, seex bi maa ngi jégalu bu fekkee audio yi déglu ko dana xaw a jël sa temps, mais maa ngi ñëw ci laaj bi incha allah. Li ñu jaaxal nag mooy ku xamee nii bidan, ràññee nii bidan, ne bidan bu rafet amul ci diine islam, te moo ko waxal boppam, leeral na ko. Waaye ku mën a leeralee lii mbir mi nu mu leeree nii, mu leeralee ko leeralin bu ama am solo, bal jox defi sax ci ñi nga xam ne ñu ngi naan bidaa bu rafet am na, waaye ñu wëlbatiku seen ko ci tariqa tijaani. Te jàpp naa ne tariqa tijaani a ba sedd bidaa la. Seex bi, bëggoon naa daal nga dimbale ma wax ma lu mel nii naka, maanaam naka la ci nit di mën a tàbbee, nga xam bidaa xamin bu leer, mu wóor la ne bidaa bu rafet amul ci diine islam, ba yow nga bind ci fatawa boo xamante ni bu ñu sañoon ne bii moom or la boo xam ne dañ ko war a jël rek tàbbal ko ci téere ahlu sunna wal jamaa. Waaye jëmmu jooju bu ñu ko gisee moom bokk ci kàngami tarixatu tijaan yi, bal ci jamono bii dañuy wax ne mun nañu wax ne amul benn kàngam boo xamante ni ñi ko topp ci mbooloo topp nañu ko moom lu yem noonu, topp nañu kenn ci tarixa tijaan yi. Loolu seq bi xaw na ub sama bopp de. Balaa muy li ma ci bëgg a wax nag mooy ndax dafa bind leetar bii wala fatawa bii ci jamono boo xam ne dafa dellu ginnaaw, comme ni ñu ko gisee woon ci benn vidéo boo xamante ni bi mu dajeeg lenn ci borom xam-xami Màkka, gëmaloon na leen ne moom bu delloo réewam dana woote ci alquran ak sunna. Ndax ci jamono boobu la ci tontu lu mel nii, wala boog ci biir waxam li mu wax ne ñi nga xam ne dañuy wax loo xam ne ni duñu ko jëf, mbaadu loolu daf koo dab. Yaakaar naa dégg naa ci say audio ci tum texte bi mu am foo xam ne dafa dem ba tudd ne am na ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne duñu ko jëf, wala dañuy jëf loo xam ne bokkul ak li ñu fas. Bu fekkee loolu la, mbaadu loolu da koo dab.
Mais man daal wax ji yéem na ma ci rafetaay ak tënk gu mu tënk ci alquran ak sunna, waaye itam yéemaan na ma nag ku wax wax ji ba pare ñu seen la ci tariqa tijaani bal nga nekk ci kàngam seex bi. Bëggoon naa nga defal ma ci ay leeral, loolu naka la mën a amee, ci lan nga nan nga koy jàngatee. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, xayaakumullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw Cheikh, ñoo la nuyu baax di la ziar. Sa intervention am na solo trop, question bi tamit question pertinente la. Am na benn mbokk tamit moo ko laaj ci suuf, xam naa dañ leen di boole tontu rek. Li nga xam ne moom laa bëgg a indi balaa ma ñëw tontu woowu mooy tanbiix ci benn mbir boo xam ne bu jara bàyyi xel la, mooy ci rudur yi ñuy def, mooy ñuy tuddee daj, mooy tuddee radd alal muxaalif ak doo ko mënti tudde, mooy lii nii ñu def nii ci internet bi, loo xam ne l'islam daf ko teg ci ay dawaabit yu leer, dafa am ay yoon yu leer nañ, yoon xam ne yoonu xam-xam la, nekkul loo xam ne dañ koy def nii rek te du tegee ci benn méthodologie, dafa am méthodologie leer. Mën nga ko dugal sax ci méthodologie ci ilmul jidal, ndax débat la ak ñeneen, parce que ñi waxal ñoom dañuy toog di tontu indi seen argument, kon donte jàkkaarluñ sa débat la. Léegi loolu dafa am méthodologie yoo xam ne ca ngay jaar, te bokk na ci méthodologie yooyu mooy lépp loo xam ne da nga koy tasaare ci nit ñi, moo xam da nga koy bind, moo xam da nga koy wax mu jëm ci xam-xam, am na lu muy am, da am na ahdaaf, mooy dina am ay jubluwaay lu yoo ci am. Jubluwaay yooyu moo lay permettre nga xam naka ngay bindee mbir mi, na nga koy waxee, naka ngay radde. Jubluwaay boobu moo lay permettre nga radde taxdiid, su fekkoon da nga nekk ci baxth ilmi, mushkilatul baxth problématique, soo jàngee tam dissertation ci lépp di nga indi comme wala commentaire problématique bi. Problématique boobu noonu en fait moo lay permettre léegi nga xool léegi yow mooy mun nga wax ne mooy question yi ngay posé wu ne man lii laa bëgg a répondre, ndax lii laa bëgg a tasaare. Loolu foog nit ku bàyyi xel nit radd mooy képp kuy radd rek am nga benn jubluwaay boo am. Tey jii ci radd bii nii lan laa ci bëgg a leeral, lan laa fi bëgg a dindi. Nit ki soo xamee loolu lu bari da nga koy comprendre nag ci vidéo yi wala boog audio yi ñu koy indi ak li tax ñu koy indi ak ni ñu koy indi ak nañ koy jaarale. Masalan soo gisee Sénégal suñuy radd ci sëriñ si dem seeni téere dem seeni wax di ko indi, jubluwaay bi ci jiitu mooy wax yooyu ñooñu wax ñu fexe ba nit ñi daal di xam ne ak réer la, fexe ba nit ñi duñ ko topp. Mooy soo ñëwee di ko fexe ba nit ñi xam ne ak réer duñ ko topp, di nga nekk di nga am ñaari mbir yoo fa nga bàyyi ci xel. Mooy dina am koo xam ne moom day jël wax jooju nekk mu nekk réer mu saxal ko di ko jéem a layal ne wér la, kooku am na na koy tontoo. Am na koo xam ne moom wax jooju du ko saxal, da koy dakkal ab sëriñam, dina fexe ba wër-wër la ba ne wax ji sëñ bi waxu ko, wala su ko waxee waxewu ko nii, yow yaa ko bëgg a déggee noonu, kooku am na noo koy tontoo. Te ki jiitu kooku moo gën a dangereux, ndax ki jiitu moom dafay dimbali kon wax ju bon jooju mu tasaaroo. Ñaareel bi da moom sax fal dalay di lay dimbali moom, ndax yow sa jubluwaay bi jiitu mooy lan? Sa jubluwaay bi jiitu mooy fexe ba wax ju bon ji du tasaaroo, fexe ba nit ñi duñ topp wax ju bon ji. Kon su fekkoon ni sa hëdëf mooy daal di xukmu ci nit ki, yow deuxième bi moo lay gën a déranger. Wala ñun suñu rudud li ci suñu hëdëf bi jiitu nekkut xukmu ci ñii, xukm mi doon xam nañ ko liñ jàpp ci ñoom, lu leer la, lu fees la, waaye ci raddit bi lii xukmu bi li jiitu nekkul hëdëf, nekkul xukmu ci ñii. Su fekkee xukmu ci ñii la, kon fa ngay gën a weranteel mooy kay ñëw di weddi ñoom la ñuy wax, kooku ngay ñëw taxaw di weranteeg moom ndax da ngaa bëgg rek xukmu ci kii, xukmu ci ñii. Lu tax ma ne nekkul xukmu ñii, parce que Sénégal sooy wax ak ay nit foog nga am seen état d'esprit. Yow su fekkee ne jëmmi ñoo la wutal daal di xukmu ci ñoom, yow loo xukmu ci ñoom it du tax ñee fan leen tegoon ñu teg leen ko. Mais yow sa ñun suñu hëdëf mooy fexe ba nag c'est comme mënuñu leen a génne sax complètement ci lañ nekkoon, wala mënuñu fexe sax ba ñii Ñu xam ne ay nit lañu war a topp, waaye nag ñu fexe ba xam ñii fa ñu waddee, ñii bañ ñoom ñi leen topp bañ fa wadd. Kon soo jàkkaarloo koo xam ne moom dafay jël seeni wax yoo xam ne wax yu bon la mu koy weddi, seeni wax yoo xam ne wax yu bon la mu koy teggi, seeni wax yoo xam ne wax yu bon la mu ne du loolu, kooku doo insister lu bari, da nga ciy kontaan sax, da nga ciy kontaan. Wuuteeg na fekkee ne la tax a jug mooy xukm ci ñooñu. Yenn saa yi si ñooñu ngay waxal nag dafa am ñoo xam ne faw nga daal di yenn saa yi sa jubluwaay du doon daal di wane rek ni kii sa waxam ji wax ju bon la, nekku tam jubluwaay wane kii tey xukm li lay xukm moom mooy ndax sunnit la woon wala du sunnit, ndax dafa nekkoon ci sunna léegi mu génn sunna, ndax dafa demoon daal du dellusi. Loolu nekkul si jubluwaay. Li ñoo jubluwaay mooy lan? Mooy examen ko. Ndax Yàlla dafa def ne képp koo xam da ngay dàq neen, wala boog képp koo xam da ngay saxal neen di dàq dëgg, ci say wax dina am lu cay saxal, say wax dina am lu cay saxal dëgg goog ngay dàq, say wax dina am lu ca dàq neen goog nga nekk. Loolu sunnatullahi fil ard, comme ni ko Cheikh Islam tamit waxee. Amul koo xam ne amul waa bidaa amuñu dalil bu ñuy jël di ko tegtaloo lu dalil boobu dal leen seen kaw. Waaye tam mën nga yokk ne amul ci waa bidaa koo xam ne dina nekk ci dara di ko défendre, lu dut ne ci biir waxam di nga ca fekk loo xam ne dëgg la goo xam ne day teggi, su ko settantaloon tegg na moom la mu nekk. Ci ña ñuy tegtaloo bidaa, ña ñuy tegtaloo koo dellu koy waxam ci mag ñëpp nag di nga ci fekk lu bari loo xam ne weddi na teggi na ñoom la ñu nekk. Léegi sagam ñoom loolu la ñuy tegtaloo, jubluwaay bi yenn saa yi day doon jël ci wax yooyu ilzam leen ko. Mooy nekku ne wax ji yow wax ji da nga koo jël de, da nga koo nangu sax de à 100%, wala wax ji da nga koy indi ngir wax ne ah waa ji wax na lu baax, déedéet, pour daa def li nga xam ne mooy tawazun, déedéet, loolu du jubluwaay bi. Ne ko da ngeen di wax ji ne ah waa ji kon am na des fois waa ji raddoon na bi da waa ji macha allah moom dafa xam comprendre noonu bi tax ne loolu mbokk bi defa nañ ciy tàbbi. Dañuy indi ay wax yoo xam ne gars yi wax nañ ko indi ko pour ah macha allah nekkoon na ci baax nangam. Jubluwaay man sama jubluwaay ci radd bi ne mooy indi loolu pour nit ñi xam, pour ilzam leen ko. Kon am ñu may waxal mooy ilzam ko ñi nga xam ne dañuy taxaw ahlu sunna, suñ leen di waxee wax yi ñu leen di saaga, di leen taxé yi mbir, di leen wax ne da leen di jënd, da leen di fay, da ngeen di xeex suñu diine ji, xamoo leen luy bidaa, xamoo leen xam-xam, seen alluwa moo gàtt, mag ñi ne ëpp xam-xam. Nga gis ci waxi mag ñi luy teggi loolu, nga indi ko ilzam leen ko baleen nag, ngir ñu xool seeni tanaaqudaat, ngir nit ñi xam ni kon ñii nekkul dëgg la ñuy défendre. Ima ñu taxaw daal di saaga mag boobu ne ko yow mii ab wahaabi nga, ima ñu wëlbati ko jéggalu ahlu sunna ne ah yéen ni kon li nga wax ne suñu mag ñi am nañu ko ci wax, ndax li mu wax ci bidaa du moom kese moo ko wax, nañ ñëw ci yeneen. Kon lii mooy jubluwaay radd bii nii. Radd bii li ko tax a jóg mooy ilzam la, nekkut di xool ndax waa ji moom dafa nekkoon ci sunna mu jig mu nekk ci bidaa wala boog dafa génnoon. Jubluwaay bi nekkul xukm ci moom, ndax dina tontu ci sa laaj bi après. Jubluwaay bi nekkuloon jàngat waa ji moom position ci bidaa, ndax téere bi mu indi bi ma koy liiree am na yeneen wax na ci mawlid, wax na ci ay bidaa yu bari yoo xam ne ngi ci. Waaw, jubluwaay bi leen kese la woon mooy fexe mooy jël waxam ji ngi ilzam leen ko, nga wax ji mu wax nii moom la ahlu sunna di raddee ñoom seen taqsim gi taqsim li xam ne bidaa xasana, bidaa ci bidaa xasana, bidaa sayyi'a. Ndax yenn saa dañuy jaxasoo lool, ñu amul xam-xam ci ñoom, comme kalasuma taksaar yi nga gis ne dañuy jaxase mbir yëpp, dan lay wax mbir mi bidaa xasana am na, bidaa sayyi'a am na, pare bëgg a ñëwaat tegtaloo la andi la ay adilla yoon ne lañ def ñoom fi ji lañ alxuraan sunna. Loolu yëpp kii da koy teggi sànni fële. Loolu la bëggoon naa bàyyi xel, mooy bàyyi xel bu baax ci li nga xam mooy ahdaaf, mooy jubluwaayu ruduud. Lépp ci méthodologie la boo xam ne bu tegee ci xam-xam la, bu xam-xamee la. Su may teg xam-xam mooy nekkul loo xam ne dafay dañ koo boyal nii rek boo amul ay dawaabit wala kam mooy radd ku bàyyi xel ci dawaabit yooyu. Ñuy déglu tamit foog ñu jéem a xam mbir yooyu, bàyyi ci xel bu baax ba comprendre lu nekk fa mu jëm ak lu ko tax a jóg. Loolu mooy tax nga comprendre méthodologie bi nit ki di waxee ak fi muy waxee ak ña muy waxal ak lu tax muy wax. Loolu soo ko comprendre rek di nga jël ay wax yi yenn saa di nga dëkk lay wax fu mu dëkkut, wala di nga sax bañ a ko nit dina radd pare doo comprendre moom loo tax lu mu jugaloon ci radd ba. Naam, Léegi nag li nga xam ne mooy laaj bi suñ si ñëwee mooy yaa ngi laaj mooy waxam ji kañ la ko wax, ndax dafa dellu ginnaaw, ndax dafa bàyyi bidaa ñëw ci sunna, ndax dafa nekk tanaqud. La chaque loolu nekkuloon mooy nekkoon jubluwaay radd bi. Radd bi li ko jublu woon rek mooy ilzam la woon. Mais laaj bi laaj bu am solo la, laaj bu xam naa ñu bari dañ ko laaj. Te tamit dafa am solo ci waxi boroom yi xam-xam ku mën di doon, ñu fexe ba nga xam chronologie bi, xam bokk contexte bi, kañ la ko wax, ci ban contexte la ko wax. Loolu dina permettre nga comprendre wax ji. Te Sénégal loolu dafa am benn problème bi mooy ñi ñuy tuddee suñu mag ñi Sénégal seeni wax lu bari. Sénégal ci lu bari dañuy jël évolution bi, seen ñoo évolué, dañoo ñëw, dañoo juddu nekk ay xale, màgg, jàng, bind selon seen at, selon yañ dëkk yi nekkoon, selon contexte yi nekkoon, bindee day changé, wax yi day changé, dañuy amee xalaat changé ko. Loolu la chaque dafay baax nga xam chronologie, dina permettre lu baree bare bare. Mais maali asaf loolu duñ ci bàyyi xel bu baax. Ni soo koy wër sax doo ko pour nga xam ko yenn saa dina jafe. Fatawa bi nii ci téere bi indi chronologie, nekkul dafa toftale fatawa yi ci ñi mu ko bindee, nekkul dafa ko toftale ci datewu ko, waxu sa dat sàngam la ko wax, waxut ci at sàngam la ko wax. En tout cas gisuma ko, waxu sax kan moo ko laaj, ndax ku gis wax ji xam ne am na lu muy tontu ndax fatawa la. Loolu la chaque ne xamoon ko dina permettre nit ku baax nga mën a am benn début de réponse ci sa question bi ngay question. Ne fekkee ne li lay tax a jóg mooy xool waa ji ndax léegi moom ndax dafa nekk tanaqud wala dafa nekk koo xam ne dafa dellu ginnaaw wala lan. Waaye am na lu ñuy mën a permettre nag, te moo lay soo ko xamee ci tasawuf du la jaaxal ci seeni wax. Mooy ñi nga xam ne tasawuf dañoo gëm sharia ak xaqiqa, mën ngaa fekk seeni wax ay mbir yoo xam dafa dëpp ak sunna, ndax ña muy waxal tey mooy waa sharia. Su wëlbatigoo su duggee nag ci li nga xam ne mooy di wax ak waa xaqiqa, mu wax lu juyoog loolu. Te waa ji ñu wax ni moom dichotomie boobu la amoon ci diine, mooy dafa xaqiqa am sharia. Te la mu xamoon tamit, la mu doon doxalee tamit mooy ne nekkut ne lépp la ñuy wax ñëpp, loolu la gëmoon, loolu la doon tasaare. Suy wax it nekkut ne forcément dafay wax ak à chaque fois ay taalibeem, yenn saa yi mu wax ak aalam bi, ndax koo xam ne la àdduna bi dañ ko wala boog xamoon nañ ko ci monde islamique bi. Te monde islamique bi nam cay waxee du bokk ak na muy waxee ab taalibe boo xam ne gëm naa wahdatul dëgg, gëm xaqiiqa, gëm fannaaw nangam nangam, kooku na muy waxee ak moom bokkul ak na muy waxee ak ñee. Moo soo seet ay conférence bu mu toog boo xam ne dafa toog ci ay kanamu taalibeem, foofu da nga fa fekkee xurafaat yu bari, ci lay fëggee dënnam damay Muhammad xaqatul muhammadiya nangam nangam. Waaye soo ko gisee foo xam ne dafay wax ak monde bi islamique bi, wax ak i borom bi xam-xam, la muy wax mooy la nga xam ne xam na ne mooy li wér ci diine, ci sharia. Kon du am benn garaba nga fekk seeni wax ñoom ñëpp nag, nga fekk ci yenn say lu dëpp ak sunna. Ànd ak ne jullit bu munti doon ci waxam dina am lu ci dëpp ak sunna. Su fekkoon ne ñoom la ñuy wax dara dëpp ci ak sunna, dara dëpp ci ak islam, da leen gën islam, di nga fekk seen lu dëpp ak islam. Kon jëmmi wax na wax ji nii tekki wut ne dafa nekkoon ci sunna wala bidaa ba ci yàgg mu daa dem ci sunna, déedéet. Tekkiwut loolu. Ànd ak na moom tamit daa dëgg ci benn contexte boo xam ne contexte dafa ñëw woote ay mbir ay ñu bari weddi ko. Moom bokk na ci gaa yi seen biir ñu gën a radd, donte suñ ko tasrixoon junj ko mu xam ko. Yenn saa yi da doon tontuwaat, doon ñëw tamit di radd ay mbir ci biir ba, ci biir ñu ci ñooñ daa cee taral lool. Nga xam ne raddat fi'l lay doon ci delloo ay mbir yoo xam ne def na la ko nga koy delloo. Loolu da nga koy seetlu ci ay waxam, ci ay ruduudam, nga xam ne am na ñu muy tontuwaale ci biir wax ji, am na ñu mu mere ci biir wax ji, am na ñu muy joxoñaale. Loolu nag Pour ngir ñu def ko foog ñu delluwaat ci sunna gu leer indi ko. Dangay exemple gis nga ba ma njëkkee déglu Cheikh Tidiane Gueye je crois ci rajo moo Dunya xam Sud FM, Aliou Sall moom moo ko utile, moo ko indi woon, mu bëgg a radd si Lamine Niass. Bisa soo ko dégg naan ab wahabi may wax, ay Cheikh Albani la ko doon indi xadis saxiix, xataa al-Qaradawi si Lamine Niass tudd ko, mu ne ko kii dañ koo jar. Ndax fii nii tey li mu soxla pour radd si Lamine Niass mooy sunna gu leer nañ ci wàllu joxe loxo. Ña muy tudd boroom xam-xamu sunna yi na ko soo ko mës a xam nga dégloo naan kii ab salaf yi mooy wax tey, ndax tey da koo soxla. Moom it da koy dal lu bari ci ay raddam. Yenn saa yi dafay am ñu muy xulool ci biir tariqam boobu noonu bëgg leen a delloo ay mbir, fa muy delluwaat mooy sunna gu leer nañ, donte ci feneen du ko taxaw taxawaay boobu noonu. Beneen mbir bi tamit mooy ku nekk ci bidaa, te loolu moo feeñ da ngay nekk tanaaqudaat yu baree baree bari. Mooy moom ni mu taarifee bidaa nii la chakk dafa wuteeg li mu gëm ci pas-pas ak lépp, ndax ni fi mu jeexale sax ne li àtte fiq gi àtte mooy la nga xam ne asadru awwal ca lañ nekkoon, ñoom ñoo nekkoon ci yoon bu jub xoj, amul sikki sax asadru awwal nekk ñu tariqa tijaaniya, gëmuñu woon ay werd, gëmuñu woon ñu leen ay mu jub ci werd mooy jox la werd mu am ab silsila ba ci diw, waxoo jegewum waxoo nag sax wahdatul wujud ak alfanna woog nangam ak nangam, parce que day tekki moom li mu nekk lépp, te wax na ko bu baax, répété ko. Ci wàllu ci biddaa amal yi mun na jàpp ne moom la yenn yi muy leeral ci ay mawlidu nabi nangam nangam, mun na jàpp ne moo di ci am dalil. Kon su boobaa du weddi forcément ni mu taarifee bidaa, mais day jàpp ne moom am na dalil. Waaye li koy weddi mooy wax na li ñu war a atte fiq bi ñu war a atte comprendre ñu war a atte mooy comprendre salafu saalih. Kon day mu sadru awwal day xam ne nekku ñoon ci gàmmu. Kon la muy doon rek mooy leeral tamit moom la mu gëm, suñ ko jëloon daal koy attee ci wax ji nii, dañuy wan ne dañuy gis ne dafa wuteeg ak la mu doon jëf, wute nag li mu wax nii la chak. Mun na jàpp ne moom dafa am qiyaas jali, doon dugal na qiyaas ci baabul ibaada, loolu beneen domaine la, liir naa ko bàyyi naa ko noonu, bëgguma nekkoon di commentaire, loolu lu ñu mën a taxaw la, ndax ci baabul ibaada foofu qiyaas am na fa, moom da ko ciy dugal ne mën nañoo ci ibaada, kon jàpp ne mën nañoo qiyaas pour saxal mbir. Ala kulli xaal mooy waxab jii nii la chakk dafa am tanaaqudaat ak moom ci la mu nekkoon ak la mu doon doxalee ak la nga xam ne moom la jàngale taalibeem ci wàllu mawlid ak leneen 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 suñ ko fa tegee la chakk. Donte moom la muy wax ak yow su fekkoon day werante yow moom du ñëw ne la bidaa xasana la, déedéet daan la sunna la, nga ne ko du tax mu sunna, mun am na dalil, dalil mooy sàngam, dalil mooy sàngam, dalil mooy sàngam. Moom fa ngay weranteeg moom mooy ci adilla yooyu, ndax dalil loolu dalil wute ka nga xam ne mooy ñëw ne la bidaa xasana dafa am, kooku moom dañuy nangu ne la lii du awma ci dalil aslan, waaye nag bidaa gu rafet la. Wala ma ne sànq dañuy des fois dañuy jaxase ki nga xam ne moo wax bidaa xasana, xam ne tudde li bidaa xasana warta ñëw foofu dina indi dalil, daan la bidaa xasana la, lam la war a andil mooy lu tax mu nekk bidaa xasana, mais pas di la wax am na dalil, amee dalil rek mooy sunna, te loolu la leeral ci biir fatawa bi. Maanaam ala ko daal mooy moo xam moom la wala keneen ak keneen, ndax dañoo demoon ba ci biir ñenn ñoom gis sunna, dañ koy wax ci bari nekk ci moom kese, gars yi dañ koy wax ci soo liiree ci Kifaayatu Raaghib bi am ñoo xam loolu la ñuy wax, xam ne suñ liiree yenn waxu sëñ bu mag bi loolu la ñuy wax, wala soo waxee sëñ mag bi sax mu ngi jur moo ba wala moo tax mais sëñ mag bi am na suñ liiree ay waxam da daan loolu la ci, loolu nekkul moo ñu yitteel ñun, ñoom la ñu nekkoon ndax ay nekkoon nañ ci sunna, génn nañ ci sunna nangam. Ñun li ñuy gis mooy zahir, mooy ne ñii liñ fi bàyyi mooy bidaa la, loolu moo tasaar. Léegi nag su fekkee ñoo am na ñu demoon ba ci bidaa ginnaaw ga génn ci sunna, génn ci lañ nekkoon dem ci sunna, loolu ñoom ak Yàlla seen borom ñu nekk fu atte leen, Yàlla na Yàlla sonta yërëm. Waaye ñu ni yitteel mooy li ñu fi bàyyi te mu tasaaroo, seen njaboot nekk ci, te muy bidaa gu leer dañ, nit ñi di lañ topp, loolu la ñuy jox ak nit ñi ñu ba ko topp la Yàlla ak yonentam indi. Léegi demoon nañ ci biir sunna xaw a leer seen bopp, defaruñu ko wala boog ñu defar ko ay nit nëbbu ko, loolu ñu nekkut ñun, loolu tax ñoo jóg. Xarit ñun tax jóg mooy kenn du leen topp ci réer gi nga xam ne moo tasaaroo, nit ñi xam ko ci ñoom, te loolu mooy li ñu war a insister lool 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 lool. Léeg-léeg suñu gisee seen wax loo xam ne dafay dëpp ak sunna, mën nañ koo indi ngir ilzaam leen ko, pas ngir taggee leen ko. Su fekkee gis nañ seen wax lu dëpp ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu koy wax ñee bañ, Mën nañ ko indi ilzam leen ko, ndax ñoom foofu la ñuy dellu. Loolu ci yoonu débat la bokk. Pas defar seeni wax ñoom, pas jël seeni mujmal di ko liir ci seeni mufassal. Loolu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ koy def, ndax moom mooy almaasum ci li nga xam moom la ko Yàlla wax mu jottale ko. Waaye keneen ko yonent sallam mu nga wax tey lu jub, suba nga wax lu dëng. Mu nga dem Makka ñu wax la, nga gis fa ay salaf yi wax fa lu leer, dem Sénégal wax leen lu lëndëm. Nit ki mën na wax tey say weddi suba te naa ko daal day am, mën na wax lii mu am ay lawaasim yu bari, du bàyyi xel lawaasim yooyu, wax lu wuteeg moom. Moo tax loolu li yitte nit ki rek mooy ki wax bidaa ñu radd bidaa googu noonu. Su fekkee ne nag ci waa sunna nga bokk, sa wax yooyu ñu daal di koy ñu defale ko njuumte, daal di koy raddal, xam ne sa pas-pas mooy lii. Su fekkee waa bidaa nag la ñuy def, ñu radd say bidaa, wax ju baax yi nga xam ne wax nga ko, suñ ko mënee indi ilzam ko ñooñ ngir ñu baax sa bidaa yooyu, ñu ilzam leen ko. Loolu mooy jubluwaay bi. Wallahu taala aalam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakallah wa barakallahu fiik sayxana. Jërëjëf, yal na Yàlla fay yiw. Masha Allah, jërëñu nañ ci tontu bi, alhamdulillah. Xam naa daal farata la nit ki xam bidaa, nit ki xam lan mooy bidaa daal farata la, ndax comme niñ koy waxee ñu bari ci ñoom lañu nekk ñu ngi koy wooyee, jàpp na ni ci alquran ak sunna lañ nekk. Li tax ma wax loolu mooy seex boobu mbind moomu boo demee ci téere bi mu njëkk a taalif muy réewul adab, ba muy wax ca tariqa bi, ci tariqa bi la ko taalif, bi muy wax nee na tariqa bi ñu ngi ko fondement ci alquran ak sunna, jan alquran ak sunna. Waaw kay, léegi nag man ki nga xam ne man damay dugg ci buntu njàng noonu dal di yem ci téereem boobu rek, yem ca jël tariqa tijaan continuer ci noonu, daanaka baat boobu rek daf ma ciy doy. Ndax lu ko def mooy damaa demut ci ñiy jàngale bidaa ba mën a xam lan mooy bidaa, ràññee itam lan mooy sunna dëgg-dëgg. Moo tax leeral yi am na solo lool pour di leeralal nit ñi itam lan mooy bidaa. Xam nga fatawa bi képp ku ko dégg te fekk yow nga déggoon lan mooy, ràññewoon lan mooy bidaa ak sunna, doo ci am benn sikki sàkk. Da ngay ne ah xay la yooyu li mu wax fii de mooy dëgg. Léegi nag mu des nag moom ci lu mu nekkoon moom, comme ni nga ko waxee, du ñu leen toog fii di leen àtte, waaye ku nekk xam ne ci li mu nekkoon ak li mu fi bàyyi loola moom musiba rek la, lépp bidaa la. Yal na Yàlla déggloo ñu diine comme ni ko Seexna docteur waxee woon, fer iji ci diine, te mooy dem ba ràññee diggante sunna ak bidaa, waaye naka noonu it ràññee tawhiid ak bokkaale. Yal na Yàlla defal ñu ko. Mais jërëjëf, jërëjëf, jasakallahu xayran wa barakallahu fiik. Moo tax alquran ak sunna, alquran ak sunna rek daal, kuréel yëpp loolu la ñuy wootee, waaye nag léeg-léeg ñu soxla bi fahmi salaf, comme ni mu ko waxee moom ci tëjteelu fatawaam boobu. Xam nga foofu rek wadda an ka boobu rek daanaka da lay yóbbu moom ci boppam loolu rek yow miy déglu rek, bu fekkoon ni Yàlla nar laa dimbale boo agsee foofu rek da ngay dal di xelu complètement ne ah kii kat nee na nañu bàyyi turux yi, kon nañ dem jàppi tarixa bi. Ban tarixa? Siraatal mustaqim. Ah mu dellu ne mooy li nga xam ne moom ñoom la waa salaf nekkoon, comme ni nga ko leeralee léegi. Laa sakka salaf xamuñoon jël wirdaak dem ci ni mu jox la wirdaak toog fële di sikkaru àjjuma ak yu mel noonu. Te salaf xamoon nañ guddi naka ngoonuk àjjuma am solo gi mu am solo, mais gis nga ko. Ala kulli Yàlla, Yàlla na Yàlla wan ñi dëgg ba ñu xam ne lee mooy dëgg, warsagal ñi ñu topp ci, mu wan ñi caaxaan ba ñu xam ne lii caaxaan la, mu defal ñi ak jàppandal ba ñu mën koo wan gannaaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xayaakallah seex bi.